Ko dogot dogotee ko ñëw ci mariage Fallou ak ki nga xam ne moom mooy Bébé Binta.
Mooy Bébé Binta, ah.
Bébé Binta mi ci cëfër cëfër gi. Bébé Binta ak Fallou daan nañ gis seeni photo, daan nañ gis seeni image, mais dañoo jëloon ñoom loolu lépp tënk ko, gëmloo Sénégal ne ay xarit lañ woon, bali am démb am.
Ah, moo tax sénégalais nag boo seetee ba ci biir ndayaa duñu fen de.
Waaw, dañuy yokk.
Lépp lu ñu wax rek xamal ne am na fu ñu ko teg.
Waaw.
Yokk ma mën nañ ko, waaye lépp lu ñu wax boo seetee ba ci biir dëgg la. Parce que tam ñoom ñaar vraiment seen relation moom ñëpp a ngi ko doon laam-laamee ci internet beeg fépp. Mais heure bu ñu waxee ñu ne ay xarit lañ. Xaritu góor ak jigéen bu yàggee noonu nag man ah bu amee tamit man gisaguma ko de.
Pourtant xaritu góor ak jigéen dafay am.
Day am, mais maanaam dafay am fu muy yem.
Waaw.
Mais ñoom ñaar da ngay xool ne foo gisaan kii gis nga kee. Man nag fi ma gën a gis seen diggante mooy biñ fi defee prank kii Bébé Binta. Dañ ko ne Fallou moo la yónnee colis bi. Foofu nag laa xamee ne moom dëgg la affaire bi.
Kon yow yàgg nga am njortu ci seen diggante.
Waaw, mais dama xam ne biñ ko ne Fallou moo la yónnee colis, mu naan non man xam naa Fallou, Fallou du ma def lii. Xam nga.
Waaw.
Ma xam ne kon lii yaa quelque chose seen biir. Mais xam nga rek ah mais tamit comme que nekkoon nañ ci relation nëbb nañ ko bañ sëy kay. Ah, lu ñu leen di wax lu dul féliciter leen rek.
Waaw, te ñaanal leen.
Ñaanal leen rek. Parce que ay xale lañ vraiment, ñoom ñaar ñëpp ñu ci seen
Mais tey yow jàngat am nga, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci seen yoon. Bébé Binta position bi mu nekk, coow li ko fi toppoon, ñu leen di xas di ay xale jigéen yu bon lañ. Tey gisoon nañ fi at ñoo xam ne ay nitu people lañ. Toog xas leen ne xale yooyu baaxuñu, xale yooyu lan la mën a impacté ñoom ñaar tey ci seen relation? Te ndax bu ñu xoolee Fallou du mag, Bébé Binta itam du mag.
Duñ mag, waaw. Man loolu moom man pour man waxi internet rek la. Parce que man xam naa ne Fallou xale la, Bébé Binta xale la, mais dama gis ne même bu dee xale tam bëgg na lu baax moom Fallou. Parce que xale yu góor itam bu ñu xamee ne yow mii doo xale bu baax réglé woo. Nangam nangam da ngay dem fii di dem fee di def lii di def lee. Bu takk jotee tam dañ naan fi ñu ko dem takk ka leen saf. Waaw, léegi nag man loolu waxi internet rek laa ko jàppoon parce que du moom dong. Moom
Mais est-ce que waxi internet la rek? Parce que nag xale yooyu Duñ leen tooñ wala ñu leen di wax yenn wax yi, mais dañu gis am benn loo xam ne dañ ko doxee ci biir réew mi, daa am noo xam ne dañ ko doxalee.
dañoo sob.
Coow juddu woon seen biir, moo xam Kiné Ndiaye la, moo xam Fatou la, moo xam Bébé Binta. Affaire yi xaw a nekk ay affaire yu xaw a doy waar ak ñu jég saay rek gis xale yor xaalis boo xam ne kenn xamu fu ñu ko jëlee.
Fu mu jógee, ñu leen di waxal lu nekk. Di leen waxal lu nekk, mais ñoom nag ki ñi ci waxal ñëpp, ñoom ñëpp génn nañ tontu. Te xam nga tam nit loo ko mënti waxal bu génnee teg ci sa loxo dara loolu nga mën a jàpp. Parce que Bébé Binta gis naa ko benn jour ñu invité ko, mu ne moom même oto bi muy dawal yaayam moo ko jëndal. Moom wax na loolu waa seen TV su ma juumul. Moom toog na foofu wax ko benn plateau. Mu ne moom oto bi muy dawal sax yaayam moo ko jëndal. Te buñ jógee di wax nit yi naan day def lii day def laa, maanaam tuumal man de pour man tuuma la rek.
Waaw.
Billaay xale yi man gisuma ci ñoom kii de. Sob nañ nag, bëri nañ cëfër cëfër, bëri nañ lii. Xaalis bi tamit wax dëgg Yàlla mi ngi ñëw normal. Di
Yow la yaa boutique rek, nañu waxante dëgg, boutique rek ngay jaay mbaa nga toog tey jii xam nga télé wala internet dañuy wax ne bu ñu gisee nit ñi rek ñu fone ñu ngi yor àdduna ak li ci biir, fekk dara nekku fa. Am bi gaaw na nag, ñu wax ko rek te dee.
Waaw, xam nga xale yi tamit du tax
Waaw, loolu moom nañ ko wax te dee.
Gaaw na vraiment, xale yi tamit li tax neexu ñoo miimal, xale yi dañoo wow bët.
Waaw.
Xale yi moom ñoom ñëpp a wow bët.
Mu ngi noonu, doy na waar ñu nekk.
Dañuy toog ci internet boo leen waxalee tey tey suba ñu taal seen live jóg tontu la.
Voilà.
Wax n'importe quoi ci internet bi. Ñooñu neexu ñoo miina. Mais tamit tant que gisoo mënoo wax, xam nga.
Waaw, kenn du juger nit ci loo xamul.
Kenn du juger nit tamit ci loo xam ne yow gisoo ko, tegoo ci sa bët. Vraiment man daal man loolu bëgguma ko, man tant que gisuma duma wax.
Tant que gisoo doo wax.
Duma mën a wax.
Waaye tey jii boo doon conseil Bébé Binta nga nekk magam, lan nga koy wax ak moom Bébé Binta pratiquement xale yëpp moom lañ ciy gën a attaqué. Tuddee nañ ko fi Ouzin Keita, tuddee nañ ko fi lu ne lañ koy waxal, jaan ak lu ne lañ koy wax, parce que ci xëy na ci ay manière am la wala ci style bi mu am moo tax ñu koy waxal yenn wax yi. Mais tey boo ko doon conseil en tant que grande sœur, lan yan conseil lay daal di nekk?
Man de yenn conseil yi ma koy jox daal mooy comme que dafa dugg ci loo xamante ne muy néegum sëy. Dañ koy conseil rek lépp loo xam ne mi ngi woon ci ginnaawam mu bàyyi ko.
Mu bàyyi ko, est-ce que yomb na?
Ah, dina ko jéem de.
parce que nag Fi ñu nekk dafa nekk milieu bu xaw a neex muy showbiz bi.
Xam nga nag moom ak jëkkër ji yëpp ci loolu la ñuy liggéey. Xam nga moom jëkkër ji yëpp ñoom nitu showbiz lañ. Ci internet bi la ñuy nekk. Parce que peut-être tamit dañ koo waxtaanee rek. Mais en tout cas lii internet bi dafa àndut ak mariage. Àndut Non, àndut Ankay, xam nga lan moo tax?
Àndul ak mariage. Ah déedéet, du ma nangoo ak yow Léa. La moo tax?
Parce que jot bi nga war a am pour téye sa mariage, boo ko bëggee passé ci internet bi, mariage bi du dem. Boo gisee xale yi léegi seen sëy yàggatul, loolu la. Internet bi dafa yàq lu bari.
Mais pourtant fii nit toog na fi beru ci sëyam, kenn déggatu ko, kenn gisatu ko, te teewul sëyam yàqu na.
Waaw, loolu am na, mais en général ñi ngay gis seen sëy yi di takk tey suba ñu tas yépp ci fii lañ ne ci internet bi. Parce que bu ñuy rosi ñu ngi ci internet bi wane ko, bu ñuy taajal mëse ñu ngi ci internet bi, bu ñuy sangu ji ñu ngi ci internet bi, ndékki bu ñu koy defaral café sax di ko filmer.
Mais parce que ci internet bi lañ leen fekk.
Sëy Secret la.
Mais internet bi lañ leen fekk nag ba takk leen.
Waaw, bu ñu la fa fekkee ba takk la tamit teewul sa vie yépp nga koy jël di ko dugal ci internet, c'est pas normal. Sëy Secret la, secret.
Mhm.
Li ngay dund yow ak sa jëkkër na leen concerné.
Mhm.
Mais yow gis nga léegi li xew ci internet bi.
Mhm. Mhm.
Lépp lu waay def ak sa jëkkër boo xëyee teg ko ci internet bi, loolu moo du dëgg, du yoon.
Mhm.
Képp ku ci bëgg sa sëy yàgg, tegal internet bi, laxas ko ba mu jekk, tegee ko nee.
Mhm.
Concentré wu ci sa jëkkër, concentré wu sa njaboot, loolu mooy dëgg.
Pour yow, Bébé Binta tey jii bu bëggee sëyee mook Fallou dafa war a nëbbatu.
Dafa war a nëbbatu.
Mais bu fekkee lii moo koy may xaalis tamit nag.
Ah, bu dee moo koy may.
Ah Léa, parce que sànq bi ñuy wax maa yow dafa am foofu commencé nga ne ma sëy neex na de waaye liggéey neex na.
Liggéey neex na de.
Ah waaw, Bébé Binta bu dee lii nag mooy gagne-pain am.
Liggéey neex na de, sëy neex na, mais tamit da ngay liggéey. Mais gis nga man lii nii, man moom déjà am na boutique am.
Mhm.
Mi ngi liggéey di jaay, na continuer loolu. Man daa xam nga yu may bañ ci mbir ci internet bi, gauche droite, dugal monsieur, dugal ndékki li, dugal añ bi, dugal reer bi.
Waaw, mais nag fii ku fi am sa bonheur tamit wane ko nag, ko am sa jëkkër loo koy nëbbee?
Ah waa léegi loo ci gis?
Waaw.
Loo ci gis?
Mais est-ce que tey jii nii réalité bi ñu jàpp mooy booy sëy di wane sa jëkkër ci internet bi wala ngeen di wane li ngeen dund rek, seen sëy du yàgg?
Ah, du yàgg bët baaxul.
Mais lan moo tax loolu? Parce que lan moo tax nit mën na fi nekk ak jëkkëram, ñuy nekk ci réseaux sociaux yi di wanante seen jëkkër, di wan seen mbëggeel, ñu ngi koy dund te teewul seen sëy dafay yàgg.
Waaw.
Jàppoo ne problème bi xëy na dafay nekk ci góor ki wala mu nekk ci jigéen ñi, wala xëy na ba ñuy dugg ci sëy xamuñu woon ñoom ñaar seen jikko, minante wuñ bu baax.
Préparé wuñ ko.
Waaw.
Waaw, xam nga sëy.
Mais man mënuma d'accord ci li ngeen di wax parce que Bébé Binta na bu promouvoir tey njaayam bi du jaay, du liggéey.
Ah, dang yow da nga cee war a d'accord, ndax xam nga ne internet bii mën na defar, waaye li muy yàq ëpp li muy defar.
Mhm.
Munoo am sa jëkkër di sëy ak moom ba pare lépp nga ne ko tàng ci internet. Da ngay dem concentré wu, yaa ngi jaay, boo jaayee ba wàcc dem dugg sa biir kër, toppatoo sa jëkkër, toppatoo sa bopp, concentré wu sa bopp. Mais xale yi léegi defatuñu loolu. Yaa ngi dégg?
Mhm.
Yàkkamti wuñu lu dul fajar jot ñuy filmer lal baak tëdd baak lu ne lu ne. Lii tax sëy yi yàggatul. Nañ waxante dëgg, ku ci bëgg sa sëy yàgg, tegal internet bi nee bu mu la teree nag liggéey, parce que man gis naa xale jigéen yoo xam ne ñu ngi sëy, mais ñu ngi toog di live ci TikTok bi.
Mhm.
Man waxuma ñooñu, loolu moom garaawul, mais man li may bañ mooy jël sa vie yépp dugal ko ci biir internet bi.
Mhm. Mhm.
Loo def ak sa jëkkër wax ko, bu ngeen di añ nga teg, bu ngeen di reer nga teg, bu ngeen di ndékki nga teg, bu ngeen di tëdd sax ngeen wane. Man loolu laa bañ, bugguma loolu.
Mhm.
Loolu képp ku ko ciy def, loolu ma la limal nii, gisoo ko ciy def sa sëy yàgg, amul.
Kon yow da nga jàpp ni tey Bébé Binta war na wàññi lu bari ci dundam, moo xam ci génn biñ ko daan génn ci yenn restaurant yi, yenn clip yi, cëfër cëfër yeeg ànd ak artistes yu bari, mu wàññi ko ngir mën a téye li nga xam ne mooy bu sëyam.
War na wàññi. Waa mooy sëyam. Waaw, moom ak ay moromam yépp, képp koo xam ne yaa ngi dugg ci sëy, mais comme que tey moom moo xewle, ci moom la ñuy wax.
Mhm.
Su bëggee sëy bi yàgg te taxaw, du ma Yàlla nag, du ma yonent, mais damay wax rek sama xalaat.
Mhm.
Na wàññi internet bi comme ni nga ko waxee, cëfër cëfër gi muy def ak manière am yooyu muy def.
Mhm.
Yaa ngi dégg? Mel ni koo xam ne jànd laa jigéen bi.
Waaw. Waaye
Na arrêté loolu.
manière am yooyu ci la ko Fallou nobee nag ba takk ko.
Ci la ko Fàllu nobee ba takk ko.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Comme que Fàllu nob na ko ba takk ko, moom génn na ci rang bi, dépassé na léegi.
Mhm. Waaw.
Na dem concentré wu léegi.
Niveau bu léegi moom niveau bu baax bi la nekk, high level.
Waa léegi moom, waaw, moom dafa yéeg léegi, niveau am yéeg na trop léegi, bàyyi na gaay.
Waaw, bokkut ak niveau ñoom ay tumaaneeg ay maysa yooyu, niveau bu baax bi la nekk.
Waaw, léegi waaw kay, léegi nag comme que moom niveau bu yéeg bi la nekk, léegi na bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw ci niveau bu ndaw bi, moom mu yéeg rek te ànd ak Fàllu.
Waaw. Aha. Mhm. Mhm.
Waaw.
Mu ngi noonu, am na solo, mu nekk ay conseils yi nga xam ne ñu ngi ko mu ngi ko doon jox Bébé Binta. Dañuy ñaan rek Yàlla barkeel sëyam, parce que nag du ñu mënti wax sëy moom benn yomb, te bi ci garaaw mooy ñoom seen sëy, ñoom ñaar ñëpp dañu siiw, te li ñuy wax siiw moom du jàmmi borom.
Amin waaye, amin amin. Mhm. Mhm. Du jaami borom.
Yal na leen Yàlla suturaal, def leen sëy yi gën a barke ci sëy yi.
Mhm. Mhm.
Tey liñ ko di ko ñëpp déggee, bu ñu koy déggaa bu nekk ci ay ngénte wala ci ay mbégte, bañ a nekk ci ñoom ñaar am nañ ay problème, parce que kenn ñaanul Yàlla dugg ci sëy di ci am ay problème, rawatina Bébé Binta nga xam ne lu mu def moom suba ba ngoon internet bi dañ ci waxtaanee, dafay xaw a bëri coow, bëri ay critique.
Dëgg la. Amin waay. Dëgg la, dëgg la. Mhm. Waaw. Mhm. Mhm.
Waaye nag li may wax tout le temps, critique moom mënul ñàkk ci àdduna, ndax am na koo xam ni dundam.
Mënul ñàkk billaay. Mhm.